Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Afe Jolof, Sëriñ Ahmadou Sy Niang di borom dëkkub Afe Jolof, monsieur le maire Sëriñ Cheikh Niang, ñoo ngi leen di nuyu te ci turu Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général kulu murid, di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kaddu yoonu murid waaye jiite organisation Magalu Touba. Di leen nuyu ci turu Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu communication ak culture moo ko jiite. Di leen nuyu ci turu Serigne Modou Mbacke si mii ñu àndal, moom Serigne Moustapha si, moom Serigne Malick Bassine, di jëwriñi karawaanu Màggalu Tuuba. Ñu ànd ak sunu sëriñ di jëwriñi yoon wi, di Serigne Cheikh Jooreel Mbacke, di seen mbokkum jolof-jolof, dëkk ak yéen fii ci Mbacke Bari. Ñu ànd ak Sëriñ Xaadi Jaxate, bokk ci ñi nga xam ne ñoo nekkal Sëriñ Touba ci daaray alxuraan yi te bokk ca njiit ya nekk Touba. Ànd ak Sëriñ Mouhamadul Fadil si, bokk ci njaboot gi, di boroom xam-xam moom itam. Waaye ànd ak sunu bokk yi ngeen jàkkaar lool te kenn ku nekk représenté fi ab organe presse bu ne ci réew mi, tey liggéey liggéey bu am solo ci diine lislaam, waaye di ko liggéey ci réew mi. Te loolu mooy jottali xabaar yi nga xam ne wala jeexital yi nga xam ne am na njariñ ci réew mi te di ko wane. Bàyyi woon ci benn presse nag bu Sénégal bi, ñëpp a ñëw. Ñu jëm si ci dëkk bi nga xam ne dëkkub cosaan la, ngir andil leen nuyooy Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, waaye tàllalaat leen loxo ci bokkook lislaam gi nga xam ne dañoo bokk pas-pas, bokk yéene, bokk aw askan, bokk am réew, bokk aw tund. Te loolu su bokk yi duggee ci biir jataay bi dana feeñ. Mu ne nañ ko nemmikul barab yi mag ñi. Ku tudd mag ñi jëm si Jolof, loolu la Yàlla dogal ci Sénégal. Li ëpp ci réew mi di ay taali jàngu, di ay këri diine, taal boo fi seen mu tàkk, mën nañ ne matt ga ko taal Jolof gi la bàyyi ko. Loolu nag képp kuy dox ci innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, da nga wëlbatiku jëm si Jolof. Te loolu mooy doxinu Sëriñ Tuubaa. Loolu la Sëriñ Muntaxa doon na ci ay waajuram, moom la ko ay mata magam batale, moom la fas yéene ànd ak ay rakkam. Mu ne ñu woon nag, bu ngeen demee Jolof, dëkk bu ngeen jëm bu mu mën a doon, su ngeen fa àggee, ka fa gën a jege Sëñ Tuubaa mooy kilifa jotaay ba, na ngeen ko jox kàddu gi. Moo tax bi ñu agsee, Sëriñ Modou Mbacke si ne Jolof ku fa jëm ca am fa ab ambassadeur, bu doon président réew moom jëm ci ambassade ba lay dal. Fii nag ambassadeuru Sëñ Tuubaa bi fi ne mooy Sëriñ Seex Jooreel Mbàkke. Moo tax moom la ñuy jox kàddu gi, mu jot leen nuyoob sëriñ bi ak li sabab yoon wi ak kàddu yi nga xam ne kilifa yi waroon na koo wax. Su noppee danañ leen jox kàddu gi, bàyyi leen ci seen sagos bopp, Ndax kat ba ñuy jóg itam dañ ne woon fu ñuy dem danañ fa def interview, jël fa ay jeexital, waaye dëkk bi nga xam ne fa lañ waroon a yendu ji mooy Afe. Ñu leen di jéggulu nag, ndax yëg nañ mobilisation bi ngeen def ak coono bi ngeen ci toggoo, waaye sëriñ bi dafa wax ne laa tafxalu shay'an bi xayri izni fal isnu shartun fi xabooli sa'ni. Te yoonu murit du dox mukk ci lu mu tegal ndigal. Moo tax bi ñu xëyee liñ ñu ko doon digal digal, danañ tàggoo ji ba xam sëriñ bi soppi na ndigal li ci guddi gi wala soppiwu ko. Bi ñu xëyee nag di tàggoo ji, sëriñ bi nekk ci ay yitte yoo xam ne moom yii ñooyam, te nanguwutan ñu dem te gisuñu, moo tax rek ñu xaw faa naaje. Waaye lañ fay yàgg-yàgg, dañ ne as gor daal doo ko ne maa ngi ñëw, muy sonn ci yow ngay àgg di def leneen. Rikki waaye donte dañuy yendoo koor it, nañ ko yendoo ba dem Jolof. Waaye daal lii mooy tënk-tënk li. Ñoo ngi leen koy jéggulu bu baax nag, te di leen xamal ne coono bu ngeen ci toggoo yëg nañ ko. Kon ñu bàyyee kàddu gi ak Serigne Cheikh Mbacké. Lu mu ci wax mooy waxi Serigne Mountakha, lu mu ci wax mooy waxi Cheikh Mouhamadoul Bachir, lu mu ci wax mooy waxi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, waaye lu mu ci wax mooy kàddu Serigne Modou Mbacké si mi jiite jotaay bi. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dafa mel ne kaddu yi bi Sëriñ Fallu Galass Sylla daaneele rek tënk na lépp loo xamante ne waroon nañ ko fi yëkkati ci ay kaddu. Li ci waral sama kaddu yi weesuwul, ku ne xam na ne ay at yu baree ngi nii sëriñ bi di liggéey lu liggéey bi ci bokk gi, jiital Sëriñ Moodu Mbàkke Si, mu di ko doxal ay yu baree bare, te lépp dara rafet ba agsi ci bisu tey bii. Bu ngeen gisee ma teew fi, li ko sabab moom moo jiite jataay bi, moo jiite it karawaan bi. Waaye bi muy jóg daf maa woo, xamal ma ne ma dañoo bëgg ñëw Jolof, bëgg a seet si maam Masamba Thiam mi nga xam ne moo doon jàngal maam Maaram. Bu ñu fa jógee jaar Siin Demba, bu ñu fa jógee dem Afe Jolof yendu fa. Daane ma li tax ñu bëgg a jaar Mbàkke Jolof ci Masamba Thiam mooy kóllëre gi nga xam ne amoon na ko ak maam Maaram. Li tax ñu bëgg a jàll Siin itam, ku ne xam ne diggante Siin ak Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, ndax moom ñi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jiite karawaan bi, jiite jataay bi, muy Sëriñ Modou Mbacke Sy. Dana gàtt lool rek, da nga naan Sëriñ Modou Mbacke Sy, Sëriñ Moustapha Sy, Sëriñ Malick Basin, maam Makhtar Penda, ñu bokk ak maam Ousmane, maam Demba bu na. Kon ci dëkku maamam la ñu jóge ñëw ci dëkku maamam. Ci loolu itam bi ma ko xamalee, ma ne ko ñu ne Siin la tax ñu dafa dem mooy loolu. Afe itam kenn du tudd sëriñ bi te tuddloo Afe, ndax ci yaare waajuram yépp kenn ku ci nekk dafay ñibbisi ci Afe. Ñu mu am nag bokk bu yàgg goo xamante ne ma nga tàmbalee ca Assa Mbàkke Awa Ñang, ma nga xamante ne mooy ñaareel wala ñetteelu doomu Maam Maaram, ñu jox ko, joxe ko fii, mu am ci Ahmadou Mokhtar Ñang, tafsir bu mag boobee nga xamante ne kenn ku ne xam na xam-xamam ak diggam ak sëriñ bi. Kon mu mel ne Maam Mor Anta Sali doomu bàjjanu tafsir Ahmadou Mokhtar Ñang moomu la ci bokk. Loolu di lu leer. Bi nga xamante ne wax na ne dañu bëgg ñëw fii itam, ma ne ko ab dëkk boo ci dem da ngay jaar ci buntu ba, ndax ka nga xamante ne Yàlla dogal na moo jiit dëkk ba, nekk maire ba, Yàlla dogal na mu bokk ci famille boobu, ndax tafsir maam tafsir Bara Khoudia kon xam na ne mooy xeetu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Maam tafsir Bara Khoudia moomu nag moo jur maam ma Sekk mi nga xamante ne moo jur wajur moom yi. Maam tafsir Bara Khoudia moom moo jur sëñ Modou Fa Jama Ñang Touba. Maam tafsir Bara Khoudia moomu moo jur sëñ Góor Saane Ñang. Kon buñ fi dee ñëw ci ak bokk, kon duñ man lu wàcc ci ki nga xamante ne moo fekk ko fi nekkal, nekk ko xalifaam, muy sunu Maam Mor Jama. Kenn ku ne xam na diggante dëkk bi ak Cheikh Mamadou Fadilou. Boo gisee itam ñu ñëw defe si ko fii fi barab bi, moom maire moo ki ko taamu, waaye ñu gani tafsir Bara Khoudia lañu, gani Ahmadou Mokhtar Ñang lañu. Bi ñu ñëw moom moo tànn xam la ne nañ dem defe ko ci buntu barabu soxna Mati Ñang. Te ku ne xam na ne Sëriñ Moodu léegi la génne ci bérébu maam Ousmane mi nga xamante ne moo jëkk denc soxna sii ba am ci ku ñuy wax Fat Si. Yaakaar naa ne Cheikh Sidi Hadji Malick benn doomu bàyyi la ko Yàlla dénk, moo maam Mati Ñang mii moo ko jur. Bi nga xamante ne génn na àdduna, ñu jox ko sëñ Bousso be doomi ndeyam, moo am ci soxna Awa Bousso, am ci sëñ Afiye Bousso, am ci sëñ Ibrahima Bousso. Soxna Mati Ñang moomu nag moo tëdd fii tey. Moo tax monsieur le maire ne kon nañ ñëw defee ko fi ci buntu barabam, ngeen siyaare ko, xam ko. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo sabab jotaay bi. Li waral itam ma di ci jël kàddu mooy bi nga xamante ne ñëw nañu itam, ma ko waxee monsieur le maire, wax ko waa dëkk bi, dañ cee am taxawaay bu rafet, bég ci lool, sawar ci lool. Ñu di leen xamal ne itam Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha, li tax mu yebal fi délégation bi mooy bokk goo xamante ne xam na ne dëkk bi am nañ ko ak sëriñ bi tamit lu yàggaloo te lépp rafet. Muy dëgmal bis boo xamante ne ci la wax ne dafa bëgg ñu santale ko ci boromam, wax ne képp koo xamante ne sama mbég sa mbég la, war na ma ci santale sama borom. Loolu moo waral nag te kenn ku ne xam ne ne mbégum Sëriñ Tuubaa maanaam kenn jiituwu leen ci, kenn ëppalewu leen ci mbég mi. Loolu moo waral karawaan bi ñëw fii ngir xamal leen ne leen ñu ngi waajal bis boobu. Tey jii la séentu bu njëkk bi, ñu ubbeesi ko fii. Loolu mooy li nga xamante ne mooy tànk yi nga xam ne moo leen tax a jóg. Biñ ko leen ko waxee itam, am nañ ci tawata lool. Mag ñi di ko dale ci Mamor Jama ak mag yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yépp nag, ànd koog monsieur le maire, ànd koog suñ sëñ Maam Baara, ñu am ci taxawaay yu rafet rafet ba agsi fii. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen massawu ci coono yi. Waaye nag na ngeen xam ne fee ñu bàyyi ko seen kër, waaye fi ñu ñëw itam sunu kër la, di kër Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ku wax dëkk bi, wax li ñu seq ci ak bokk. Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ñëw na fii ay yoon, kenn ku ne xam na loolu, ndax soxna Awa Bousso fii la nekkoon, yàgg fi lool. Gannaaw gi ba am ci sëriñ Yaafi Ñang, gannaaw gi la fi Cheikhul Khadim ñëw, am ci Cheikh Mamadou Fadil ak soxna Mariama Kunta, ba waral soxna su baax si nga xam ne moo meññ soxna Awa Bousso tëdd fii ci barab bii. Loolu mooy li nga xamante ne mooy leen fi jeexit yi. Kenn ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Fadil ko fi bari ay tànk la, ñëw na fi budul benn, budul ñaar, budul ñett, budul ñeent. Mépp mbokkum fi mas a jóge reba na délégation ay doomam ñu ñëw teew si. Waa Afe ñi itam ñoom seen bopp miin nañu lool ëttu Touba ngir bokk gi ak wëllëre gi nga xamante ne yàgg na, ba tax na kenn ci ñoom ku ne mën na cee wax loo xamante ne dana doy sëkk ci ab xam-xam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne daal li leen sëñ Mouhamadou Mountakha yónnee daal, yëg ngeen ne yéen a ko moom, téye ngeen ko ak seen fukki loxo. Ak bokk rek nag, ak dundal lislaam, ak dundal bokk gi, loolu rek moo waral karawaan bi di waajale si fi màggal bi, ubbee si ko fii. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di barlu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا أرحامكم ولو بالسلام. Kon bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax bisimila ci làmmiñ wu sell, ci jëmm ju sell, fa tabarakallahu, muy Serigne Ahmed Sy Niang, di chef de village à Affé, di leen tatagal, di leen dalal nee na ci biir commune doomam, di sëtam, di xaritam, muy Serigne Cheikh Niang, di monsieur le maire di commune à Affé Jolof.
Di jaarale cant gi ak ngërëm li, waaye ak mbégte bi ci ki nga xam ne tey ci Jolof ñëpp bëgg nañ ko ngir engagement am ci lépp loo xam ne diine la, ci lépp loo xam ne ak bokk la, mu wuutu fi Serigne Touba ak njabootam, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, nga xam ne gàcc ngalaama fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla fay ko. Nee na mi ngi ciy jaarale ay cantam, mu koy jottali sëriñ bi nga xam ne Tafsir Daam radiyallahu anhu daana wax naan doy say nawle doy na ndam. Kon boo doyee say nawle, doy say kilifa, doy say sëriñ, fa tabaarakallaahu, fekkonte ne bàkku jaadu na, bu la neexee bàkku, muy Sëriñ Modou Mbacke. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dalal ci seen dëkk bopp, di leen wàcce ci seen xëttu bopp, waaye di leen jox sees ci seen këru bopp. Ndax ku ne xam ne ne Afe mënuñoo génn Seexul Xaddim, Seexul Xaddim mënu leen a génn. Te it njabootu Afe gépp soob ne Yàlla tey ñoom ñëpp fi lañ yendu. Ndax lan? Su fekkonte ne réew ak réew am na immigré, kon ñu ne Afe ñoom Touba mooy seen immigré, muy xale yi, ndax mooy seeni tool. Mu soob Yàlla it nag Touba gépp xam loolu ci Afe. Kon sëriñ bi nee na ak imaam yi nga xam ne ñoo ŋànk jumaay Afe yi ak jàkkaay Afe yi, nee nañ bés bi ñoom yëg nañ ne bés gën a ko rëy, ndax ku toll di njabootu Sëriñ Touba nga xam ne li mu liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko yonentu Yàlla Muhammad, ba ñu tuddee ko Xaadim Rasul, njabootum fu ñu jógee fekk si njabootam, su fekkente ne mbégte jullit am na wala feetu jullit, defe naa bii benn ëpp ko ci. Sëriñ bi daal, sëñ bi nee na seen yoon wii ngeen def te ak bokk lal ko, te sëñ bi tudd ko léegi, innamal mu'minuuna ixwatun, ba aaya ba jeex. Fa tabaarikallaahu, lañ cee ñaan rek mooy yoon wi yëpp Yàlla nay cant ak ngërëm, Yàlla na tàbbi ci ngërëmal Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi kontaan na, bég na, amut lu ëpp lii. Njabootam tey bañ xëyee ci suba ba fi mu nekk nii kenn génnul baas bi. Ku demit da nga dem pour waajaat moom sa bopp pour delsi. Kontaan nañ bu baax, bég nañu lool. Di wax Alaaji Wàdd la ma waxoon ne naa ko wax sax, moom fan na ko wax. Waaye Alaaji, say bokk nee nañ di Afe, cant bu dee benn ñexel na la, parce que lii bu amee Alaaji yow la. Perte sa temps, bàyyi sa liggéey, foo toll fu ne yaa ngi dem Touba ak a ñëw, téléphoné ak a ñëw, di jokkoo saa su nekk ngir lan? Ngir sagu Afe Jolof, ngir teraanga Afe, ngir xam ne ñi fiy ñëw seen tànk fu mu wàcc rek barke wàcc fa. Parce que rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayru ba aaya ba jeex. Am na ñoo xam ne fu mu wàcc rek Yàlla wàcc fa barkeem, te ñii ci lañ bokk. Boroom xam-xam ak saxaaru dugub ñoo yem. Dugub foo ko becc am lu fa des, waaye boroom xam-xam fu mu wàcc bay fa ba bay fa leer, te ñii ci lañ bokk. Kon Alaaji, say bokk ñu ngi lay gërëm, parce que lii tey bu doon te lu ñu maye la, yaa leen ko may. Bu doon te lu ñu jaay la, njëgg yaa ko jënd ba noppi. Yàlla Yàlla fay la, dolli la sutura.
Yokk sa confiance bu baax, macha Allah. Xol daal sedd na, wax dëgg Yàlla. Bëggoon nañ kàddu yi gudd, waaye xol bu seddee rek wax dafay jafe. Xolit bu tàngee aussi wax dafay jafe, waaye lañ bëggoon wax ëpp na lii. Sëriñ bi daal, soo delloo ak jàmm, nga wax sëriñ ba ne ko sa bokki aafe di sa njaboot, ñu ko bàyyi xel, ñu ko sopp, ñu koy ñaanal Yàlla. Seesu Xaadim Rasul bi mu toog, Yàlla na ko toogee ay ati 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 at te bu ci dara ñaaw. Kontaan nañ bu baax, bég nañu. Yàlla na Yàlla dolli sutura, yokk xéewal yi, defal leen yoonu jàmm ak sutura. Sëriñ bi loolu la waxoon ne nañ ko jottali ci ay kàddu. Xam naa sax ëppoon na ko, waaye tabaarikallah asal xaaliqiina.
Daa jëlee loolu.
Micro.
Waaw, sëñ bi ne ñaan gi mënu ko boole par kenn kenn, na ñëpp tàllal.